Asalaamaaleykum mbokk internet Solution TV ak Aynu Rahmati TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam yéen ñuy bàyyi xel. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci Kaolack, di leen ndokkeel bu baax a baax ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñu dëdmal ndiki ëllëg ak jàmm ak salaam. Waaye tamit di nuyu Serigne Abdoulaye Ndiaye, nekk xalifa Serigne Jim Ndiaye ca Kaymoor. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit délégation bi nga xam ne moom la daal di àndal. Tey nag dinañ seex waxtaan ak Alaaji Jim Cissé ak Alaaji Abdoulaye Gaye, bokk itam ci njabootu Serigne Jim Ndiaye, itamit ànd ak xalif bi tey fii nga xam ne moom moo ci Kaolack. Dinañ waxtaan nag ci tolluwaayu réew mi, ndax réew mi jamono ji fu mu toll baax na mag ñi nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam ngir ñu daal di wax ci réew mi. Waaye itam nañ waxtaanee ci jafe-jafe yi nga xam ne am na foofule ca Kaymoor te ñu bëgg état bi bàyyi ci xel bu baax a baax, daal di leen koy saafara. Moo tax rek kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ma bàyyi la rek nga daal di nuyonteeg ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ak délégation bi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci biir salle bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi laa delloo nuyoo, di nuyu Sen TV bi nga xam ne yéen a ngi ànd ak Aynu Rahmati, di nuyu Cheikh Abdoulaye Ndiaye, xalifa Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye si Kaymoor, di nuyu Cheikh Abdoulaye Guèye, di nuyu njaboot gi yëpp, Pape Mohamed Diallo, Oustaz Seck, Oustaz Diaw. Ñu ngi nuyu Oustaz Diaw mi nga xam ne tey ñu ngi toog fii si këram di bàyyi xel jotale émission bi nga xam ne Sénégal yi yëpp, waaye bitim réew pare nañ pour déglu ko, incha Allah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal itamit. Tey, comme ni mu ko waxee rek sànq, dañuy waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Gis nañ ni yéen kilifa yi ci réew mi ngeen daal di bokk, comme ni ñu waxee kilifa diine ak li nga xam ne mooy kilifa aada, mais am ñu jàpp ni seen gëdd dëggantaan joxuñu leen ko. Est-ce que même gis-gis nga am ci boobu leen mbir?
Jërëjëf soxna si, gis-gis bi am na solo parce que kilifay diine ak kilifay aada mën nañu tàqale ko, ndax diine ji bu soxlaa aada ji taxaw, aada ji bu soxlaa diine ji taxaw. Bu ñoom ñaar dañu war a mën a jàppalante, liggéeyante ci réew mi. Sénégal nag, bu ñu ko waxee, réew mi ñëpp ko bokk. Sénégal ñëpp ko bokk. Ñi nga xam ne tey ay doomi soxna leen féetoo daara ji, xalifa yi nga xam ne tey ñoom ne Yàlla dénk njaboot gi, dénk leen taalib yi, dénk leen njaboot gi, ñu nekk seen ron, ñu liggéey diine, di liggéey lislaam, di liggéey pour Sénégal mën a jub, di yar njaboot gi ci lislaam, di éduquer njaboot gi ci xam-xam. Sëriñ soosu kenn mënu leen di fay, waaye fokk état bàyyi xel sëriñ ci, jublu leen, déglu leen, ndax sëriñ ci yar ak yare ak jàngale rek moo seen liggéey. Ndax ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye, ku xam si Kaymoor gee mu nekk, da doon yar, da jàngale, di yar, da xamle, di jàppale taalibe yi. Ba mu génnee jamono, xalifaam Cheikh Abdoulaye Ndiaye ba mu ñëwee, loolu daf ko continuer si njaboot gi, di yar, di jàngale, di dimbale, di joxe lépp, yor dépassam yoo xam ne si loxoom lay jógee te jógewul si benn loxo état ñëw si moom. Te nag loolu war nañu bàyyi xel ne képp kuy sëriñ foo mën a ne di yare, di dimbale Sénégal, état war na laa gëstu, war na laa jublu, war na laa bàyyi xel ci lu bari. Ndax fi ñu dëkk di Kaymoor, dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la, dëkk la boo xam ne dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkk la boo xam ne sëriñ Jim liggéey na fa loo xam ne ci diitab 50 at yi, yaakaar naa ne bëri na ko fa ne te liggéey loolu mel noonu. Ba mu yeex, Cheikh Abdoulaye continué na liggéeyam bi ci lislaam, ci jàngale, ci yare, ci dimbale imaam yi, dimbale néew du doole yi, dimbale xale yi jàng, dimbale jigéen ñi ne si néegu sëy. Te loolu yëpp ci poosam lay jógee te kenn fekkul ko ci dëkko ci dimbale, te état war na koo mën a dimbale. Sëñ bi nag lim soxla mooy intérêt, bëggul intérêt personnel, intérêt population moo ko ñoral. Ndax Kaymoor, ku ko xam ne population bu yaatu la, te bëri na lu ñuy tawat, bëri na lu ñuy jàmbat, te li si ëpp dañuy ñëw sëñ bi di ko tawatal, te sëñ bi amul lu dul Yàlla ak yonentam bi, waaye yaakaaru lu état. Ndax am na loo xam ne état ko man, sëriñ mënu ko, poste mënu ko. État nag, bu ñu koy wax, mooy président de la République. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi lay tàllal loxo si nga xam ne ñun waaye doomu Kaymoor, doomu Sénégal, doomu Sine Saalum, si li nga xam ne fa ñu dëkkee da dëkk boo xam ne xamuñ lu dul jàng ak jàngale ak bay ak dundee, loolu rek lañ xam.
Yàlla dogal na ñu am soxla boo xam ne Sénégal yi yëpp ñoo ko bokk. Mooy soxla lan? Mooy soxlaab yoon. Yoone mën naa wax 1960 ba léegi, kere ba ko fa Senghor rëddee si rang-rang bi ba fii may waxe yow nii, amul benn état boo xam ne teg nga fa dara. Dalee nañ si Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ñëw na jàll, Macky Sall ba mu ñëwee si anam yi mujj yi, góorgóorlu na ba teg premier xeer pour yoon wi mu nekk 21 kilomètres, jógee croisement Firgui ba àgg fa mu war a àgg. Waaye boobu ba léegi fa mu taxaw la taxaw. Ba état ñëwee, li ko war def na ko. État bu ñëwee fekk ay chantier, balaay continuer dana ko arrêté, gëstu xool. Waaye président de la République, ñu ngi lay ñaan, li ngay gëstu boo ko gisee doy na si ñun, te bëgg nañ nga bàyyi ñu xel. Yoon bi métti na, su nawet jotee kenn dootu jàll, babylon lañ am, seret yaa ngay dugg ak wele yi, te loolu yëpp doomu aadama yi ñooy fay jaar, te doomu aadama yi fay jaar sénégalais lañ, dañuy fay lemp, bu élection jotee dañuy woote. Te ñun état bu fi mën a ne ngay président de la pare nañ pour ànd yow liggéey la Sénégal, waaye bëgg nañ président nga bàyyi ñu xel suñu yitte yi ak suñu bëgg-bëgg yi. Dala tàllal loxo nag président de la République, yoon état ko man, sëriñ mënu ko defar. Yoon mënu jógee si poosu sëriñ, si poosu état la mën a jógee. Sëriñ baa ngi lay tàllal loxo, président de la République, yow ak sa premier ministre ak sa gouvernement ak ministre bi nga xam ne moom nga ko dénk mooy Déthié Fall, ak ministre bi nga xam ne mooy transport de Abdoulaye Ndiaye. Ñooñu ñu ngi lay tàllal loxo, président, nga ewel leen fa, ñu ñëw xool yoon bi, taxawul ñu, defaral ñu ko si ni mu gën a gaawee. Ndax président, ñun sëriñ ci nag ñu ngi pare pour ànd ak yow jàppale la, ndax yow la fi Yàlla teg. Jaam day nangu dogalab Yàlla. Ku Yàlla teg ñu ànd ak yow, heure bu sa nguur jeexee keneen ku Yàlla indi rek ñu àndaat ak yow, parce que loolu mooy démocratie, te loolu mooy rôlu jullit, te loolu mooy rôlu sëriñ. Sëriñ si ak nguur gi mënuñu tàqale ko. Bëgg nañ it jàmm am ci réew mi, ndax ñu ŋànk réew mi su waaw.
Moom ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñu àndoon ci commencement bi, ñu dem benn moment ñu tàqali ko, bañ naan wor am nag wor amul. Diggante boobu noonu lan nga ci mën a wax?
Waaw, liñ mën a wax rek mooy, wax dëgg Yàlla, liñ mën a wax ci diggante boobu, ñoom ñaar ñoo àndoon. Président Ousmane Sonko joxoñ ko, ñu jàppale président Diomaye, mu fal ko mu nekk président de la République, ñi ànd di liggéey. Lañ ciy wax nag mooy kenn ku ne ak sa gis-gis, parce que président gis-gisam, président Ousmane Sonko gis-gisam, ñoom ñaar bu ñuy àndee di liggéey mën nañu wutoo gis-gis, waaye ñoom ñëpp Sénégal moo leen ñor, Sénégal lañ bëgg. Utee gis-gis nag mënul ñàkk si àdduna, ba si hadiis yu ñuy jàng sax utee am na. Buxaari wax na lii, keneen wax na lii, keneen wax na lii. Bon na nguur ak àdduna mënul ñàkk gisee utee gis-gis. Utee gis-gis gi ñu ko utee gis-gis nag, kooku ñoom la concerné, waaye li concerné Sénégal yi mooy jàmm am Sénégal. Li concerné Sénégal yi mooy ñu liggéey réew mi. Li concerné Sénégal yi mooy nañ bàyyi xel ne fañ toog teguñ fa seen bopp. Sénégal yi ñoo leen fa teg, ñoo leen jox maire yi, jox leen assemblée bi, jox leen réew mi. Bon, kenn ku ne lañ la jox nga téye ko, fexeel Sénégal yi gis seen bopp. Président Ousmane Sonko moom la Yàlla dénk majorité assemblée, mu géré ko di ko doxal. Président Diomaye moo yor réew mi di ko doxal. Ñoom ñaar nag war nañu mën a déggoo, mën a liggéey. Suñ demee ba nga xam ne déggoo amul, liggéey amatul, su boobaa askan wi dañ jaaxle, te su loolu lañ nekk. Ndax am na loi yu ñuy woote assemblée, arrangé président de la République, am na lu Ousmane bëgg, arrangé président de la République, arrangé Ousmane. Su boobaa askan wi ñoo nekk ci coono. Te kat na ngeen bàyyi seen xel ne Sénégal nu mu toll, yéen ñaar ngeen ŋànk réew mi, bëgg a teg réew mi fitna ak jaaxle, mënuñu lekk, mënuñu naan ngir jaaxle. Loolu war ngeen koy bàyyi xel ne loolu warul leen mën a dal, ndax kenn ku ne xam nga fa nga cosaanoo, dëkku baykat leen. Kenn ku ne fa nga cosaanoo, ba ngay amal la ngay amat, coono bu ne sa waajur dal ne ko. Bu ñu toog si nguur gi, nañ bàyyi xel askan wi, bàyyi xel Sénégalais yi, te dimbali leen seeni dund ak seeni faj ak seeni yoon. Dëkk ba amul courant, ñu jox ko courant. Dëkk ba amul yoon, ñu may ko yoon. Dimbale nag ñi feebar mën a faju. Sénégal problème bi, problème mu faj gi, sëriñ saa ngi koy tawaat. Ku si feebar te amula moyen dem Maroc wala bitim réew, wala état dimbaliwul la, bu doon hôpital Sénégal yii da nga sonn, parce que boo demee diggante analyse yeeg rajo yeeg ordonnance yi ëpp na 300 000, boo ko amul fan nga jëm? Bon nag président, bàyyil xel loolu, te ñu ngi lay ñaan yow Ak sa premier ministre ak président Ousmane Sonko, ngeen xool intérêt Sénégal, de kenn ku ne bañ a xool intérêt boppam. Ndax su xoolee, ku xool intérêt Sénégal, kenn ku ne xoolu intérêt boppam, Sénégal dana développé te fu mu bëgg a àgg dana fa àgg. Ñoom ñëpp ay ndaw lañ, ay xale lañ, te yaakaar nañ leen. Si réew mi lañ juddoo, fi leen jàngee, xam nañ coono réew mi, xam nañ liñ réew mi da ci coono ak méttit. Bu leen Yàlla joxee réew mi, waaye nañ gestu Sénégalais yi. Wax nit ki lu ko neex ba mu fal la, nga def loola neex, bokkul sa xorma, bokkul sa gëm Yàlla, bokkul sa dimbale askan wi. Sénégal nag mën nañu fal, waaye mën nañu folli. Te at 5 at, 10 at yàggul. Su Sénégal tegee si yoon, su ngeen laajee ñu jox leen. Su Sénégal teguwul si yoon, su ngeen laajee duñ leen jox. Lii daal laa am lu ma ci wax, soxna si. Maa ngi la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ne kàddu yi am na solo. Sëñ Abdoulaye Gaye, yooyu tamit ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la ndokkeel ci gàmmu gi.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi leen di delloo siyaara bu baax, di leen ndokkeel yéen itamit, tabarakallah, ci bis bi nga xam ne mooy bisu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jublu nabi, jublu guddi googu di suba incha Allah. Tey ñu bàyyi ko Kaymoor, ànd ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Diem Ndiaye, gunge ko mu ñëw siyaare si ay soppeem, ay sëriñam, ay xaritam itam, ànd ak mbokki taalibe bi yëpp nag, ànd ak muqaddamam yëpp nag, ak kóllëre yi itam, rawatina Cheikh Abdoulaye Diaw mi nga xam ne tey wa tabaarakallaahu luñ jig njaag te mooy njaag. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam. Di leen nuyu yéen itamit, fa tabaarakallaahu, di kontaan ci seen taxawaay bu baax. Ñu ngi siiwur seen bi ñu nekkee Kaymoor, ndax jamono bi léegi internet beeg chaîne yeeg yépp fi ne nii, su ma yeboon mooy liggéey bi. Te lépp loo ci bëgg a wax wala nga bëgg ko ci jàllale, mën nga ko ci jàllale fu waaye mën a toog, lu waaye ruqi ruqi, da nga ko seetaan, da nga ko gis. Kon ñu ngi leen di gërëm ci seen liggéey yu rafet yooyu ngeen xam ne yéen a ngi koy def, di jëriñ réew mi, di jëriñ adduna bi yépp. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi kontaan bu baax daal, incha Allah.
Voilà, macha Allah. Taxawaayu kilifa yi ci réew mi jamono ji, ay kilifa bu wax day wax ne Sénégal réew jàmm. Voilà, di wax jàmm ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk réew mi. Bu ñu amee nen nuñ mel rek, yéen kilifa yi xaw ngeen taxaw rek daal di leen di dellu si waat.
Macha Allah, loolu am na solo trop, ndax kilifa yi Sénégal, magi démb yi ñoo fi nekkoon di rafetal, di demlante, di dikkalante, ànd ak nguur, di leen di jàppalante ak ñoom, liggéey liggéey bu rafet boo xam ne ku xam ku wekk Sénégal rek, mag ñooñu moo tax nga yeb leen. Jàmm ji fi am, teraanga ji fi am, bennoo geeg déggoo gi ak toppante gi ak ànd gi ci Yàlla, mag ñi ñoo ko liggéey. Rawatina fii nga xam ne tey mooy Medinatul Baye Niass. Ku ko xam lim liggéey fii ci dëkk bi, da nga xam ne kii Sénégal ñoroon na ko trop trop trop, mu taxawu Sénégal taxawaay bu rëy. Mag ñooñu nag ñooy yar ndaw ñii tey, ñoom itam ñu teg seen tànk fi seen kilifa yi tegoon seen tànk. Lépp loo xam ne jàmm lay dox, ci la ñuy dox. Lépp loo xam ne luy jëriñ réew mi la, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Ndax ñoo wuutu, ndax daara ja boo fa demee tey, ñu ngi tënk njaboot gi ci lislaam, tënk leen ci sariya ak sunna, di leen jàngal alquran, di leen jàngal xam-xam. Kooku nag buñ ko téyee ba bàyyi ko, nguur dana xam ne doomam bi nga xam ne moo ko waroon a taxaw wala moo ko waroon a yar, xam na ku ko ci wutu, muy sëñ daara yi, muy xalifa généraux yi, muy muqaddam yi. Muqaddam bu si nekk am na foo nekk, yor fa daara di yar njaboot gi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, liggéey boobu yëpp su ma yeboon na rek, ñu ngi koy defal ki nga xam ne mooy président de la République, di ko defal gouvernement bi itam. Ndax ndaw buñ ko yarul wala am lu manqué ci moom, bu boobaa mën nay sonal ki nga xam ne moo jiite réew mi, mën nay sonal it ay ndawam. Waaye kilifa diine yi fa tabaarakalaaw, ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci réew mi, Lu am solo la. Suma xarit, suma wëllëre wax na ma ko, wax na ko léegi, muy Alaaji Jëm Cissé. Ñun ñu ngi dëkk fa Kaymoor. Dëkk boobu am tur la, dëkku cosaan la, dëkku taarix la itam. Turam sori lool fa tabarakallaahu. Te tey fi mu xàgg, li tax ku wax Kaymoor nga tudd sëñ Jim Njaay, liggéey bu rëy boobu mu liggéey Kaymoor, yaakaar naa ne tax na Kaymoor yegg foo xam ne turam sëñ Jim Njaay moo ko fa yeggale. Dëkk boobu tey mu nekk dëkk boo xam ne suñ ndawi dëkk boobu bëgg a dem wala kilifa yi bëgg faa ñëw, jafe-jafe rek la. Mu yoon woowu mu wax tey dañ koy feddaliwaat, ndax suñ bëgg-bëgg la, suñu honneur la. Ndax tey damay wax toujours ma ne képp koo xam ne ci nguur nga nekk, soxla askan bi dana la ñor. Waaye Kaymoor tey jii ci tey, tundu Kaymoor wala département wala région wala arrondissement bu mu ci mën a doon, tey yoon woowu ku ko defaroon tey mu jógee croisement Firgui jaar Kaymoor jëm ba Nganda, dama ne gox boobu de yaa leen moom ci saayir, yaa leen moom ci baatin, ndax loolu seen bëgg-bëgg la. Te kat ñun moom yoon wa rek moom mooy suñ bëgg-bëgg, mooy suñ soxla, mooy suñ lépp. Mag ña fa newoon nga xam ne magi démb lañu woon, di ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye, coono ba mu fa sonn ci yoon woowu kenn mënu la wax daye boobu. Lim fi ñàkk ci xalalam kenn mënu la ko wax. Yoon woowu li fa dee ci doomu aadama kenn mënu laay wax nu mu toll. At mu jot mu lekk nit, te lekk li koy waral mooy yoon bi xat na ba pare, ndox mi bari na, bu Yàlla ji tawee yoon bi fees dell, nit ñi di làmbatu pour jàll, wala mu tëju ba boo bëggee dem da ngay wër feneen pour dugg ci dëkk ba. Dëkk bu mel ni Kaymoor, dëkk bu mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye ne fa, dund fa ba jógee fa, njabootam wutu ko fa, di liggéey liggéey bu rëy ci lislaam, di liggéey liggéey bu rëy ci Sénégal. Fa tabarakallah, waruñoo am yoon woo xam ne buñ tëju la, bu tëju la. Te yoon bi demoon nañ ba teg xeer bi, waaye boobaa ba léegi nag waxaataguñ ci dara. Ñu ngi woote wallu ci njaboot gi, ñu ngi woote wallu ci tund wi, ñu ngi woote wallu ci goox ba. Fa tabarakallah, seen soxla, seen bëgg-bëgg la. Ku defar seen yoon wi daal, loo bëgg ñu defal la ko ci saayir nag ak ci baatin. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne lii soxla la bu rëy bu ñu war a wax la, incha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Rek fa neex Yàlla, am na solo bu baax a baax. Xam naa sëñ Abdou rek nga daal di koy tëjee ak ñaari kaddu yoo xam ne di nga ko mën a sànni, rawatina rek ci kilifa bi nga xam ne moo la seet si, muy Serigne Abdoulaye Ndiaye, voilà, xalifa Serigne Jim Ndiaye.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax ak xol bu sedd guy si sama sang bi si Abdullahi bu Sëriñ Jim, di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaqiqatan di borom gàmm gi. Ku daan dégg sëñ Abdou Aziz Diaw te xamoo kan mooy kilifaam, sëriñam a ngi nii, moo ko tarbiya, moo ko jox wirda, moo ko lijaasal, mu nekk taalibe papam Cheikh Mouhamad Lamine Jim. Tey mu ñëw seet ñu fii si Medina, ànd ak Solution TV, Aynu Rahmati TV ak mboolem site Sénégal yi si ëpp doole. Ndeya, ñu ngi kontaan bu baax si sa taxawaay, di kontaan si Solution TV bu baax, di gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue si taxawaayam, Serigne Sohi bu Diop si taxawaayam, Alaaji Assane Mesere si taxawaayam, Serigne Fallou Goumbala si taxawaayam, Lamiñu Saloum si taxawaayam. Di ziyaare nag mboolem muqaddam si Abdoulaye teew na ci barab bi, moo xam ñu jógee Ndar wala ñu jógee Mbuur wala ñu jógee fu ne si réew mi. Benn message bi mu doon jàllale, Serigne Jim Cissé jàllale ko, muy jàllale bu rafet, muy yoonu Kaymoor. Di wax président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax si yoon bi jógee Firgi jëm ba Nganda. Sëriñ bi bu doon soxlaay boppam la wala lu muy dundee, mi ngi koy def ñeel Kaymoor ak Aynu Rahmati. Ku fay takk jabar si moom ngay jaar, ku fay ngénte si moom ngay jaar, lislaam bu soxlaa si moom lay jaar. Lépp loo xam ne sëriñ mën na koo defal taalibeem rek, sëriñ bi mi ngi koy defal tundu Kaymoor, kon wuute na leen fa. Waaye loo xam ne sëriñ mënu ko defal boppam, tout soxlaay boppam, soxlaay askanam la, mooy tali bii. Ngel la président de la République, président Diomaye Diakhar Faye, Sëriñ Jim c'est Abdoulaye bu Sëriñ Jim mi ngi lay oo si yoonu Kaymoor bii. Képp ku ko defar tund boobu yaa ko moom. Di tàllal loxo tamit premier ministre Al Amin Lo. Ñëw naa jógee Mbour, Jaar si appuyage bi dugg Kaolack, yoon bi neex lool, sama xol sedd. Nu yoon bi seddee daal, ñu ubbee ko péage bi, nañ ko ubbee yoonu Kaymoor bi. Dëkk bee daal, ku ko defar yaa moom Kaymoor. Di tàllal loxo nag président Assemblée nationale Hadji Ousmane Sonko. Gis nañ mu def tournée bu am solo si kilifa diine yi. Dem na Tiwaawoon mu rafet, mu dem Njaasaan mu rafet, mu dem Canaba mu rafet, mu ñëw Medina Baye, ñëw Léona Niassène, ñëw Kane, mu nekk suñu xol sedd lool. Yitte ji na ko gën a yaatal, bàyyi xel Kaymoor. Ay ngonk wëllu Yàlla ñoo fa nekk. Serigne Jim Ndiaye moo fa nekk, Cheikh Abdoulaye bu Serigne Jim moo fa nekk. Kon président Diomaye Diakhar Faye, maa ngi lay lancer benn message: tournée bi ne si Kaymoor bokk. Man de Kaymoor la am. Képp koo xam ne bëgg nga ma satisfaire 100 % wala nga satisfaire képp kuy topp sëñ Abdou Aziz Diaw, satisfaire tout de Kaymoor. Kon message baa ngi nii, président de la République, yoon bi soxla nañ ko, te it léegi nag lañ ko soxla. Ku fi masaana ñëw dañuy dégg ba continuer ba nguuram jeex mu dem, dara du si dëkk. Yéen rek ay xale ngeen. Président Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Alaaji Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, yoonu Kaymoor baa ngi nii. Képp ku ko defar, defal nga kóllëre sëñ Jim. Képp ku ko defar, defal nga kóllëre sëñ Abdoulaye. Képp ku ko defar, waa kay waa Saloum yëpp, tund bi bëgg nañ ci yow. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yoon bii bu nawet wàccee na nga fa teg xeer te liggéey bi commencé te bu mu arrière. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne kàddu yi am na solo, di tamit di ñaan rek ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi, moo xam le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Al Aminou Lo ak ñi nga xam ñoom ñoo ŋànk gouvernement bi, ñu mën ci lim ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall, puisque moom moo yor lu jëm ci wàllum tali yeeg yooyu la infrastructure. Kon ñu ngi ko ci woo bu baax a baax à ce que rek mu jàppale waa Kaymoor, ndax li nga xam ne mooy tali bi soxla nañ ko trop. Waaye tamit président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko yi tamit mënuñ ko ci génne, moom itamit ñu ngi ko ci woo, ñu ci woo daal ñëpp ngir à ce que rek ñu mën cee jàpp bu baax a baax ngir saafara loolu li. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfalaat bu baax a baax kilifa gi ak itamit ñi nga xam ne ñoom la ñu daal di àndal. Kon di leen jox dig daje rek ñi ki ëllëg ak jàmm, incha Allah.